Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ak li war a am le 17, muy recours bi nga xam ne moom la agence judiciaire de l'État def pour la radiation de Ousmane Sonko. Loolu am njeexintal bu am solo, njeexintal bu dangereux, bu extrêmement dangereux bu mu am ci l'avenir du Sénégal. Tey loolu waroon na nekk sujet bu gën a central, waroon na nekk sujet bu gën a global. Tey muy rajo, muy télé, muy bépp émission, ci loolu la ñu waroon a wax, parce que li tax ñu war ci wax mooy il s'agit de l'avenir de millions de Sénégalais, de milliers de Sénégalais sax, pour ñi nga xam ne nanguluñu, l'avenir d'un pan entier du Sénégal. Ay Sénégalais ki Sénégalaises yoo xam ne dañu am bëgg-bëgg, am fu ñu jokku, am ku ñu jiital, am ku ñu tànn, ñu ne ñu bëgg leen boddi, ñu bëgg leen boddi. Loolu sujet d'actualité nationale la war a nekk. Loolu dara ëpp ko solo, dara ëpp loolu solo, surtout ñu jugé waat la justice sénégalaise. Ñuy juger justice parce que justice dafa àtte ba pare. État du Sénégal, par le biais de l'agence judiciaire de l'État, ne d'accordul ci àtte bi. Mu mel nu état bi moom dafa am lu muy gagné wala ci lu muy perte ci Ousmane Sonko bokk wala bañ a bokk. Mu mel ni nguuru Macky Sall, ñoom ñoom moom Sénégal, ñoom Sénégal seen poche la nekk, seen porte-monnaie la, intérêt Sénégal seen intérêt la ñoom, ba ñoom ñu war a ñoom def recours sur la participation ou non d'un citoyen sénégalais. Te loolu mën a jur lu ne. Kon tey mardi, mercredi, jeudi moo ci des. Kon loolu sujet d'actualité mënu koo gën a rëy. Moo tax fan yépp ñu leen di sonal naan leen def leen focus ñu nekk ci seen ginnaaw, parce que xam nañ ni yenn concentration yu bëri yi dafay metti bopp. Moo tax ñuy des fois di ci allier, di ci dugal yenn yi nga xam ni c'est beaucoup plus allègre, mu gën a oyof, mu gën a oyof pour ñu koy reetaanoo, di ko manifester sunu affection les uns vis-à-vis des autres. Ma leen ci jaajëfal bu baax, yéen patriotes yi, leen ci jaajëfal bu baax, parce que c'est vrai que man patriote la, c'est vrai que ñun ñii ñëpp taxaw di xeex ay patriote la ñu, bëgg nañu suñu réew. Mais bu leen neexoon ngeen ne quand même bokkuñu parti, malgré que li ñuy def suñu Sénégal lañ koy defee. Buñ leen fekkee ci seen ay page wala ci seen ay jour, ci seen ay publication, di leen wax jublu leen ci lii, ngeen ne ah mais ñii tamit dañ ñuy def ay commandement. Mais defu leen loolu. Da ngeen ñu jël jàpp ni ñun peut-être seen ay mag lañu, seen ay yaay lañu, seen ay tata lañu, et que lépp luñ ciy def rek parce que ñun ñoo ko bokk moo tax. Te loolu kon ñu ngi leen ciy jaajëfal, ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax, ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Mais ñu yokk taxawaay bi. Ku ciy génn di dugg ci kaar ñu mu dendal, na leen ko wax, na leen wax ne leen le 17 dañuy àttewaat décision bu jóge woon ci justice. Nguur moo ko da contre nguur bu war a ak appliquer la décision de justice, moo ko appliqué wu ba pare wëlbatiku dem contre ka def ci recours. Te recours bi ñu def mu nekk recours boo xam ni dafa am njeexital bi mu mën a am ci participation bu Ousmane Sonko ci élection yi. Yëgal leen ko ñu nekk ci bus yi, yëgal ko ñu nekk ci grand place yi, bu leen xeeb.
Même jaaykat bi ngeen romb di jënd ci moom, moo xam gerte, moo xam ndox, moo xam orange, ne leen ko: est-ce que yëg nga le 17? Mu ne lu xew? Mu ne ko le 17 de Sénégalais dañoo fas yéene taxaw taxawaay bu mucc ayib, won àdduna, won nguur gi ne ko fii nga bëgg a jaar baaxul, won nguur gi ne ko Ousmane Sonko amu leen droit violer ay droit am, sénégalais la, won nguur gi ne ko dëkk bi su ngeen bëggee citoyens yi respecté yoon, da ngeen di respecté yoon. Kon boo ko yëgutoon, yëg ko. Bu nekkente ne dangaa d'accord ni yow bu dañoo war a respecté yoon, le 17 ñëwal nga ànd ak ñun. Bu fekkente ne nag d'accord loo ci loolu, ah, na nga yëg ne boddi nga sa bopp ci askanu Sénégal, parce que képp kuy sénégalais, foo mënti far, da nga war a d'accord ci justice dafa war a tëddee njaaxaanaay, da nga war a d'accord ci justice ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk justice, ñoo ci yem. Képp kuy sénégalais loolu nga war a wax. Loo bañ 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 opposition, loo contre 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 Ousmane Sonko, war ngaa mën a nangu ne bu demee ba yoon jox ko dëgg, war nañ ko mën a nangul dëgg boobu, surtout que mësuñu ko jox dëgg te mu yàgg am dëgg, mu yàgg am dëgg. Waaye ñoom dañ koy ne dañ la accuser de diffamation, teg seen procès, teg ko daan ba di ko toppee ay millions te teguñu ko fenn, mais mu teg ko ko. Sénégalais yi noppi parce que justice la. Ñu barricade ko këram, Sénégalais yi noppi parce que dañu nekk ci état de droit te teguñu ko fenn. Mu def fi dossier ci 94 milliards yi, France daal di fi dem ba tey jii. Lépp lu Ousmane Sonko yëkkati yóbbu ko ci yoon, yoon defee nu ko neexee, taxawee nu ko neexee, Ousmane Sonko day obligé soumettre ci. Ba ci keroog bu ñu koy jëli këram, di dajj ay buntam, di ko fekk ci njabootam, ñu lal ko ci état de droit ba yóbbu ko Sébikotane, tëj ko entre quatre murs. Mu feebar, ñu yóbbu ko hôpital, tëj ko entre quatre murs, di ko garder bay teg ay checkpoint fee ci hôpital principal, ba fay teg ay appareil de contrôle pour surveiller ñi di dugg ak ñi di génn ñu jëm ci moom. Loolu yépp mu di ko nangu, mu di ko accepter, mu di ko subir, ndax ñu ne ci turu justice lañ ko def. Moom mu am benn décision de justice la Ousmane Sonko am, benn benn, muy Ziguinchor, Sabassy Faye, tribunal d'instance, ñu radier ko illégalement, boddi ko injustement, mu def recours, justice, magistrat, juge jox ko dëgg benn yoon, benn, mbokk yi, benn yoon, benn bi, benn yoon, benn yoon, benn benn kese, benn benn yoon la Ousmane Sonko am justice, benn yoon, benn yoon décision de justice. État bi lànk ne du ko exécuter, état bi lànk ne du ko exécuter. Ok, état bi lànk ne du ko exécuter. Ministère de la justice nga xam ne mooy Aïssata Tall Sall jamono ji, te nekkoon Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne moo joxoon ministère de l'intérieur bataaxal ne ko boddi ko, juge bi ñëw ne ko dugalaat ko, mu ne maa bañ, maa lànk, maa tey duma ko dugal. Ministère de l'intérieur mi nga xam ni moo ko génnee jaar ci daaf ne duma ko dugal, maa bañ, maa lànk.
Daaf dugal na ko, mais DGE Thiendella Fall mu duma ko dugal, maa bañ, ndaxte jotuma ordre yooyu ci sama supérieur, ci ministre de l'Intérieur Sidiki Kaba, le grand Sidiki Kaba, qui est devenu vraiment quand même petit, dañu waxante dëgg, parce que un droit de l'hommiste comme Sidiki Kaba, un droit de l'hommiste comme Sidiki Kaba, qui a fait sa carrière toute sa vie durant pour défendre les droits humains, qui revient aujourd'hui au Sénégal. Pourquoi? Pour la politique politicienne. Lu mu jàngoon, lu mu taxawoon ci àdduna bi pour défendre les droits des hommes et des femmes et des enfants. Un droit de l'hommiste qui refuse à un citoyen sénégalais son droit et sa citoyenneté. C'est honteux. C'est honteux. Lu ñaaw, lu salte, lu tuuti. Monsieur Sidiki Kaba, vous vous regardez comment dans la glace, monsieur Sidiki Kaba? Vous vous regardez comment? Monsieur Sidiki Kaba, vous vous regardez comment dans une glace? Monsieur Sidiki Kaba, vous qui avez parcouru le monde comme un défenseur des droits humains, vous savez que le droit à la citoyenneté, le droit d'être un citoyen est un droit fondamental reconnu par les droits de l'homme. Vous osez faire partie de ce complot qui refuse à Ousmane Sonko son droit d'être un citoyen. Vous, être un citoyen, c'est avoir le droit de vote. Être un citoyen, ce n'est pas seulement avoir une pièce d'identité, c'est avoir son droit de vote. Un citoyen vote. Un citoyen, il vote. Un citoyen, il participe au vote. Un citoyen, il participe à l'expression démocratique. Vous avez traité Ousmane Sonko de rebelle. Vous l'avez traité de tous les noms d'oiseaux. Mais aujourd'hui, vous récupérez son droit de citoyen, son droit de vote, sur des bases yu teguwul fenn, yu teguwul fenn, base yu teguwul fenn. Monsieur Sidiki Kaba, ministre de l'Intérieur, fan la la sa mbubb moomu nga sololoon sa bopp, liggéeyal ko sa bopp avant ngay xam Macky Sall? Fan la la mbubb moomu di xej tey? Mbubb moomu foo koy solee ci àdduna? Monsieur Sidiki Kaba, bi nga nekkee ministre des Forces armées, la ñu porté plainte Sénégal CPI pour la première fois de l'histoire du Sénégal, à moins que je ne sois pas au courant, ci la ñu yóbbu Sénégal CPI avec Juan Branco pour des dossiers de torture, de tuerie, d'assassinat, de meurtre. Dossier baa ngi foofu di xaar. Pour la première fois, la ñu porté des plaintes au niveau de la France pour des binationaux qui ont eu des familles torturées, brutalisées. Monsieur Sidiki Kaba, vous étiez ministre des Forces armées à l'époque. Au lieu de ñu nga jox ñu ay tontu, au lieu que nga leeralal ñu, au lieu que nga sore suñu ay mbir, tey nga sol mbubbu ministre de l'Intérieur. Tey nga sol mbubbu ministre de l'Intérieur, nga boddi, nga bañal Ousmane Sonko son droit d'être un citoyen. Justice nag delloosi na ko, justice delloosi na ko. Ngeen ne lii ma lànk, yéen a maa tey, parce que seen chef Macky Sall moom moo leen jox les ordres pour ngeen bañ a exécuter yoon. Ngeen ne yéen du ngeen exécuter une décision de justice, wax ba ngeen ci def recours. D'accord, ba ngeen ci def recours, Recours boobu moo ñëw le 17. Recours bi nag dafa jéggi seen recours parce que c'est devenu le recours de notre avenir, le recours bi nga xam ni boobu ba léegi ñun ñu ngi leen topp. Ni ñu xale yi toppee, ñun noonu lañ leen toppee. Lu ñu yoon may ñu def ko, dem justice, def appel, dem DGE, dellu DGE, delluwaat DGE, delluwaat DGE, dem Sénat, delluwaat Sénat, delluwaat Sénat, Sénat ne DGE defal ak i tappale nag, ak i tappale, parce que Sénat su ne DGE defal te am possibilité jox ñu fiche bi, ba tey joxaguñu ko. Ci diggante bi nee nañu dañ leen a wàccee, mais même buñ leen wàcceewee, ils doivent continuer les affaires courantes. Donc mënoon nañu jox suñu ay fiche, mais ñu ne mënaguñu, ñoom nekkatuñu ci équipe bi. Léegi démb gis nañu équipe bu bees bi falu na, prêté na serment, ñu leen di xaar. Mais ñun xam nañu li fa dindi équipe bële teg fay équipe bii du pour ngeen jox ñu suñu fiche. Bu ñu naroon jot suñu fiche ci Sénat, kon équipe bee du fa jóge. Ñun fii kenn defatul fii, ku fi nelaw ba yandoor rek wala nga foog ni yow xamoo lu xew, yow yaa nax sa bopp. Mais ku bëgg yeewu rek yeewu nga. Donc fas yéene wuñ leen ñu leen jox suñu fiche ci boor boobu. Léegi nag ngeen ne yéen da ngeen a yaakaar Cour suprême, ñun ëpp leen ñu yaakaar Cour suprême, parce que fekk ñun Yàlla mu ñuy tiim, suñu yaakaar du dañ, ndaxte ñun yaakaar rek dañuy dundee. Ngeen ne da ngeen a yaakaar Cour suprême, ëpp leen ñu yaakaar ci Cour suprême. Loolu nag su ngeen gisee sax ma def live tey pour wax ci loolu la, ñëpp ngi naan le 14, le 14, le 14, tey Cour suprême dafay statuer. Cour suprême tey ci seen bopp, ci seen biir, ñoom ñooy xool le dossier. Loolu concerné wuñu dossier bi, kenn attewu ko tey, le 17 lañ koy atte. Pour ngeen xam ko, kenn attewu ko tey, le 17 lañ koy atte. Tey Cour suprême comme dafa am ki fay siéger, président bi mooy siéger, moom mooy daje, ñoom ñooy daje ci seen biir pour mettre en place. Bu fekkoonte ne ki nga xam ne moom mooy nekk le 17 bokkut ak kii siéger, dinañu def benn prédélibéré, mais loolu amul. Prédélibéré bi donc tey formalité la. Donc restez leen focus sur le 17, restez leen focus sur le 17, bu leen ci jóge, restez leen focus sur le 17, parce que nag nit du am bëgg-bëggam, am yaakaaram, am décision am, ay nit jóge fee parce que maa tay, ñoo tay, ñun la neex, ñu ne dañ leen di xañ seen bëgg-bëgg. Loolu kenn du ko nangu. Te sénégalais surtout parents yi, yéen lay wax, gis nañ plumier, picc yu naaw ñoo koy moom. Donc suñu bëggee libre, liberté, libéré suñu bopp, féex, dañuy fexe ba taxaw taxawaay bu ñu war a taxaw. Parents yi, parents sénégalais yi, da ngeen am responsabilité ci réew mi, parce que la plupart xale yi jooy ak di sonn dañuy wax dañoo bëgg dimbali suñuy waajur. Ku leen jur? Boo nekkee waajur, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, diine di daf ñu santaane ñun ñëpp ñu sëy ami doom, te loolu lañ def itam. Waaye diine itam dafa am lu ñu jox ci ay digle ci sunu ay njaboot, ñu ay sàmm, ñu war leen jàppale, ñu war leen taxaw. Waaye ñu bari ci ñun, ñu dara ci sunu njaboot yi, ñu bari ci ñun au contraire ci njaboot yi lañu yaakaar ba ñu tuut tànk.
Xale yi lañu yaakaar, xale yi la ñuy xaar ñu jàppale la ci liggéeyu kër gi. Xale ngay jur di ko jàpp, mu jàppale la ci yónnante mbedd yeeg tali yeeg marché yi. Xale ngay yaakaar pour mu taxaw am fu mu la féete. Ah, Sénégal, loolu de du wareefu xale. Léegi nag xale ngay dem ba mu màgg, ngay bëgg mu taxawu la, nga bëgg mu dooleel la, nga bëgg mu taxaw la, nga bëgg mu dooleel la, nga bëgg mu liggéey jox la. May leen ma une seconde. Donc baalal leen ma, baalal leen ma, excusez-moi. Donc parents yi, jamono ji nag ba ngeen di taxaw di fonder famille, gouvernement bu ñu jaar na fi, papa yi nekk ci seen këla këla di sonn di daj lu ne pour soutenir seen njaboot gi. Ngeen bàyyi politique bi ne leen depuis temps Senghor, parti socialiste, ngeen bàyyi ay nit ñëw yilif leen, yilif réew mi, di def lu leen neex, seddoo alalu réew mi, def lu leen neex, dugal ñoom seeni doom ñu jàng, faj seeni doom. Yéen seeni doom jànguñu, amuñu liggéey, fajuwuñu, yéen fajuwu leen, ngeen noppi rek di gëm Yàlla ak di naan Yàlla baax na, ak di naan ndogalu Yàlla la, ak di naan dina baax. Ngeen nekkee noonu ba xale yi ba yéen màgget ngeen, ñenn ñi mag nañu, ñenn ñi màgget nañu. Régime Abdou Diouf ñëw, régime Abdoulaye Wade ñëw, affaire yi xawoon na naat tuuti. Ñeneen itam amati fi tamit yeneen njaboot. Bu njëkk sax nit ñi daan nañ ci génn, boo jàngoon sax, boo jàngoon bu njëkk di nga ci doon génn, soo jàngoon di nga am métier. Waaye léegi xale yépp a jàng te kenn amul métier, kenn amul métier, parce que fonction publique li ñuy employé bariwul, malgré que yokku na, mais bariwul. Waaye léegi yéen parents yooyu tey seen doom yi nekk ci seen kanamu avenir, am ku ñu gis mu tudd Ousmane Sonko, am ku ñu gis mu tudd Ousmane Sonko, mu wax ak ñoom, tegal leen discours, ne leen dama bëgg delloo Sénégalais li ñu moom, jiital intérêt Sénégal bala may jiital intérêt force étrangère yi, di jox ay liggéey entreprise française au lieu ma koy jox entreprise étrangère yi. Contrat yi ñu xayma ci pétrole, ci gaz, ci ressources yi nga xam ne ak ci géej gi, napp gi yépp nga xam ne dafay lor Sénégalais yi, dama koy seetaat, xelluwaat ko ba mu gënal Sénégalais yi. Damay fexe ba ñii di liggéey di sàcc di luubal dafay dakk. Damay fexe ba corruption dootul am. Damay fexe ba séparation de pouvoir am. Damay fexe ba ay loi am pour protéger les couches vulnérables. Damay fexe ba suñu làkk yi ñuy làkk ñu dugal ko ci njàngum école bi, ba nga xam ne bépp xale buy juggu jàng école, c'est pas parce que déggoo tubaab que dangay am handicap. Làkk bi nga dégg muy bi nga nàmp di nga ko jàngee ci école bi ba yenn diir yi. Damay fexe ba xale yi tout tànk yi ñu am ay protection yu def ci ñoom, jigéen ñi ñu am protection yu def ci ñoom. Damay fexe ba yokk égalité de chance, ñépp mën a yem.
Damay fexe ba lëkkaloo ak sama mbokk pays africain yi ba nga xam ne dañu leen mën a xool suñu intérêt, ñun jiital ko, parce que il faut ñu am un grand pôle africain, parce que Afrique ñun bu ñu defee benn benn rek damm ñu dafay yomb. Il faut ñu def say. Loolu yépp Ousmane Sonko wax ko xale yi, parents yi, xale yi ne ah, lii leen doon xaar. Ku ñu wax nañu bu ngeen ay yaafus, balaa ngeen di dem di bay Tunisie wala di bay Espagne wala di bay Italie, dinañ fexe ba ngeen di bay fii ci seen réew mi. Bu ngeen bayee seen réew bi, ngeen di ngoon jotee ngeen di ñibbi ci seen ay kër. Ba pare teg ci bu ngeen ñibbee seen i kër, ngeen gis seen ndey, gis seen baay, gis seen i jabar, mais ngeen di liggéeyal seen bopp. Dañuy fexe ba li ñuy dundee ñu di ko bay, mu bañ a nekk slogan, mais mu nekk lu ñuy vivre. Mu commencé ci dugub bi, bu ñu yeewoo lekk ci beñe yi, naan ci fonde yi, añee ko, bu guddee ñu reer ci, def ko, produire ko, transformer ko, de Ziguinchor en passant par le Saloum, en allant vers le Ferlo, le nord, partout. Lépp lu ñuy bay, ñu am ay usine de transformation di ko transformer sur place, di ko mën a exporter, di ci mën a am dara. Ndax les mangues du Sénégal sont délicieuses, mais ci ay conteneurs lañ leen di yeb, dem transformer leen feneen, ñëw jaayaat ñu nectar bi, ñun ñu koy defaraat pour certaines usines qui le font encore. Ñu gën a bëri duñ leen sax fekk. Usine jus ñu naan yëpp ay Maroc lay jógee, ay Tunisie, ay Dubaï, alors que ñun fii am nañ lépp, am nañ orange, am nañ banane, am nañ mangue, am nañ pastèque, am nañ lépp, mais amuñu usine bu koy transformer. Ousmane Sonko ne loolu dama ko bëgg a def. Dama bëgg Casamance ba nga ci nekk lieu bu instable. Ba waa Casamance fal ko, def ko maire, mu commencé liggéey, yaakaar dellu si foofu. Ñu ne lii kii c'est pas bon, parce que li leen ñu bari li leen arrangé mooy rébellion bi continuer, Casamance coupée du monde, ñu jël Casamance encore bunkériser ko, arrêté bateau le Joola bi nga xamante ne moo doon def navette bi di dimbali sa nit ñi ñuy dem di ñëw facilement, ñu arrêté ko depuis des mois. Waxuñu ñu ngi pour lan ak lu tax. Même bus yi doon dem, ñu arrêté ko. Pourtant yeneen bus ñu ngi dem, pourtant oto yaa ngi dem, pourtant Casamance ci Sénégal la bokk. Ñu topp ay nit di leen persécuter. Léegi yéen parents yi, boobu ba léegi bu génn amee, xale yi rek mooy génn, comme si xale yi ñoo jur seen bopp, comme si xale yi ñooy seen responsable yi bopp. Xale yi yéen a leen jur, yéen a jur xale yi. Xale yi yéen a leen war a jiite. Ni ngeen leen bootee jiite leen, jur leen, noonu leen leen war a bootee jiite leen le 17. Xale bu ci génn te am yaay ak papa, dañu war a génn ànd ak moom, parce que yéen a protéger xale yi, parents yi. Lu tax ñu di wax ay waxu dee? Ñun lan moo fi nekk suñu kanam? Ay homme de tenue wala ay bandi? Foog naa mbedd mi ay homme de tenue ñoo ci nekk, pas ay bandi. Kon pourquoi ñu war a ragal homme de tenue? Ñu ngi lay liggéeyal. Police, gendarmerie, suñu insigne la takk, vert jaune rouge, sénégalais la, patriote la comme ñun. Des fois nag booy xale génnee, am ñoo xam ne dañuy dem ci jël ay nervi jaxase leen ci biir xale yi. Bu ko defee nervi yi def naka su dul noonu, ñu ne excuse, loolu moo tax ñu chargé. Léegi nag loolu parents yéen a ko mën a dindi, parents yéen a mën a dindi loolu, parce que parents yi bu ñu leen génnee, sol seen ay mbubba, sol seen ay xaftaan, génn jiite xale yi, kenn du wax ne ay samba boy la wala ay naka su dul noonu la, dara du am. Kon parents yi yéen a mën a protéger xale yi, yéen a mën a protéger xale yi. Kon am ngeen responsabilité bu rëy, yéen parents yi, le 17 am ngeen responsabilité bu rëy, parce que nag ñu bari ci yéen dañoo seetaanoon depuis temps parti socialiste ba léegi. Ñu bari ci yéen dañoo seetaanoon, peut-être que xamu leen woon, parce que ñi ngeen juddoo ak ñi ngeen yaroo, comprendre leen woon enjeu yi. Da ngeen jàppoon ni rek ñi ngeen fal wala ñi nga xam ne ñoo ñëw di wax ak yéen, nekk fii ci bopp nguur gi, dañuy liggéeyal Sénégal. Waaye xanaa léegi xam ngeen ni liggéeyuñu Sénégal, ndax ba Sénégal di Sénégal bu njëkk ba, Kenn amuloon dara, ñëpp bokkoon lépp. Waaye léegi tey am na ñoo xam ne lu ne lañu am. Bu doon wax Yàlla de, Yàlla moo bind ko am ak ko amul, waaye Yàlla ñépp la yemale. Ndax ki am bu doon li mu am dafa yeew rek Yàlla jox ko ko ci kaw asamaan ñu mën a comprendre. Waaye yéen a bokk benn kër, yéen a bokk benn juddu, yéen a bokk benn cursus, dara jotu la, handicapé woo handicapé wul. Mu xëy suba parce que moom am na circuit bu mu jaar mu génn ci, yow amoo jàppale boobu, génnoo ci. Sa doom di dund loolu bay jël gaal gi di dem ndax pour tekki pour dimbali la. Sa doom di dund loolu bay dem désert jaar Maroc pour tekki dimbali la. Sa doom toog ci biir kër gi di kële këli, amul liggéey, muy xëy di gont. Parents yu bari ñoo jox seen doom yi ndékki, ñoo jox seen doom yi añ. Seen doom yaa ngi góorgóorlu tuuti tuuti waaye barewul. Seen doom yooyu nag seen avenir moo nekk en jeu, parce que dafa am ay nit yu taxaw fii ci Sénégal, président Macky Sall ak ñu mu àndal ak ñoom Emmanuel Macron ak ñeneen, ñu jàpp ni xale yi li ñu yaakaar ak li ñu bëgg muy changement radical boobu baaxul ci seen ay intérêt. Kon ñoom ñemewuñu ko, dañu fexe ba lëkkaloo joxante loxo ba loolu du am. Est-ce que da ngeen di seetaan loolu? Da ngeen di seetaan loolu? Fooguma ko. Bu ñu amee responsabilité ñun parents yi, duñu seetaan loolu, duñu fexe ba génn pour loolu bañ a am. Il faut que ñu taxaw ci loolu. Ñoo ngi wax nag de, du ñëpp ñoo am Facebook. Moo tax ma ne leen su ngeen di génn dans la journée, fu ngeen mënti dem sensibiliser, parce que même télé sax am na ñoo xam ne dañuy sonn, duñu seetaan télé. Surtout ñii di liggéey nag, surtout ñiy sonn, ñi ngeen di gis ñu gàddu ay paan, gàddu ay ñi di jaay, ñi di jaay ci marché, ñun ñu ngi koy def. Man dem naa marché Ouakam, dem naa marché Ngor, démb def naa beaucoup de zones ici ba côté Yoff, Ouakam ba Yoff, ciblé yenn zone yi. Xale yu bare ñu yor seen portable, ñëpp xam nañu, yeewu nañu. Mais il faut que nit ñi comprendre, il faut qu'on sorte tous pacifiquement. Il faut ngeen comprendre ni lii tax fitna du am mooy ku nekk nga jël sa responsabilité. Teel nga jël sa responsabilité, nga taxaw, nga génn, nga bokk ci génn bi. Loolu mooy tax fitna du am. Fitna boo ko gisee rek mooy ay nit ñu dem ba génn, bariwul, ñàkk pexe, ñu ne xaaral ñu def lii ak ñu def laa. Mais bu Sénégal yépp génnoon, fitna du am, benn fitna du am. Mais dañuy génn en toute responsabilité. Waa Sénégal, damay laaj yéen, Sénégal, lan moo leen tere benn ngoon, benn ngoon ngeen nekk li ngeen di woowee seen bopp un peuple, un peuple sénégalais? Même ci diine bi nga xam ne moo leen gën a bëgg sax, ndeysaan, dañ ciy féewaloo. Tabaski duñ ko bokk, korite yi duñ ko bokk, waaw, tam xarit lu gën a bëri dañ koy bokk, mais léeg-léeg sax duñ ko bokk, mais liggéey bi day bare ba nit ñi duñu mën a dajaloo. Lu bari daf ñuy féewalee. Ñu góorgóorlu, Sénégal boole ñu, Sénégal benn jour, benn jour boole ñu. Surtout nag waxuma ak ñi àndul ak ñun, mais ñi ànd ak ñun, ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñi ànd ak opposition bi ñu bokk, ñi ànd ak changement bi. Ñooñu dañu bëri, fu romb ñu ne la ñun yéen lañu àndal, ñun yéen lañu àndal. Waaye yéen ñi ànd ak ñun, ñun ñu leen di demandé mooy le 17 ngeen génn, ngeen mobiliser wu. Loolu lañ leen di demandé. Ah, fan la ñuy commencé, fan la ñuy jaar? Yéen yaay yi dëkk ci koñ yi, am ngeen ay groupe mbootaay, ay groupe waxtaan, ay groupe leneen. Ànd leen seen groupe yooyu, ngeen joxante rendez-vous, ngeen génn taxaw dem Cour suprême. Yéen paa yi dem jàkka ji, ànd leen, xam leen ni seen intérêt njaboot gi ngeen jur ci réew mi metti ñu ba ñu kënn kënn di dugg ci gaal yi pour dimbale leen, seen avenir boobu moo nekk en jeu. Soutenez les jeunes, soutenir leen leen.
Yéen ñi nga xamante ne itam ku nekk mu ngi ci yëfu boppam, surtout jigéen ñi, yéen a ngi ci TikTok yi, yéen a ngi jaay, yéen a ngi daw, yéen a ngi dikk, yéen a ngi sonn. Waaye loolu yëpp ngeen di sonn année bi, benn moment rek on vous demande ngeen waxuñu leen du journée bi yëpp, du guddi gi yëpp, mais ngeen génn bu ñu yeewoo avant 10 heures ngeen ñëw Cour suprême, yéen ñëpp ngeen taxaw taxawaay bu mucc ayib. Loolu dina indi jàmm de, dina indi jàmm ju bari. Loolu dina tax ba àdduna xam ne ñii kat ay nit ñu am fulla leen, ñii kat bëgguñu ku leen tànnal. Réew mii duñu nangu ku leen tànnal, parce que il s'agit de ça. Dañu bëgg a tànnal kan moo ñuy jiite, dañu bëgg a tànnal kan moo ñuy jiite. Ngeen bëggee dégg-dëgg, dañu bëgg a tànnal kan moo jiite Sénégal at yi di ñëw. Ndax bu ngeen toogee xoole ba ki ngeen bëgg a tànn ñu génnee ko ci tànnin bi, ñi fi des ñu ne leen tànn leen ci ñii, looloo fi des, tànn leen ci ñii, looloo fi des, tànn leen ci ñii, groupe bi tànn leen ci ñii, looloo fi des. Loolu mooy tànnal la rek, tànnal ci lii ma la tegal, lii ma la tànnal, tànn ci bu la gënal, doo jël bi la gënal, ñàkk pexe ngay def. Tegal naa la juróom yi, tànnal ci juróom yi. Pendant ce temps là beneen bi nga bëggoon tànn boobu génnee naa ko, boobu bokk ci. Yow yaay fexe nag boobu ñu boole ko ci nga mën a tànn, parce que yow waroon nangu ku la tànnal. Comme nag tànnin tànneef bu jotagul, waaye le 17 am na bis boo xam ne ci lañ war a àtte yow naka nga war a tànnee ak ku war a bokk ci tànneef. War ngaa taxaw woon àdduna ne ko bu leen ma tànnal, ndax fekk magum jëmm mu am lu mu bëgg nga naan danga koy tànnal, loolu mooy njëkk a yee fitna, ndax nit kenn du ko tànnal li mu bëgg ak li mu bëggul. Kon am nañu responsabilité. Fii kenn yebbu fi kenn, kenn waxu fi kenn lu mu war a def, dañu waxtaan rek, ndax bu mu neexoon ku nekk jël responsabilité ne man sama bopp kese laa responsable ak samay waajur ak sama famille, ku nekk na responsable boppam. Waaye loolu du nit ñi boole la nation, un peuple, un but, une foi, nation. Jamono ji nag coow lu bari mu ngi am, ndax depuis suba mu ngi dégg am na ay fourgonnette yu dem hôpital principal. Donc ñu ngi njort ne xëy na dañu bëgg a jël président Ousmane Sonko delloo ko Sébikotane. Waaye dama ni nañu concentré wu, ndax bu ñu jëlee président Ousmane Sonko téye ko Sébikotane ak téye ko hôpital, benn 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 chose la, amul changement, ndax hôpital bi mu nekkoon prisonnier la fa, hôpital bi mu nekkoon prisonnier la fa. Kon mu nekk hôpital ak mu nekk Sébikotane, c'est la même chose. Suñu taxawaay ñun moom la ñu war a seetaat, suñu taxawaay moom la ñu war a dëgëral, moom la ñu war a jëmmal. Live bi du woon pour gudd, c'était pour wax leen ci taxawaayu parents yi ma bëggoon wax, rappeler leen le 17 bi, wax leen ci le 14 bi ñu bëri di xalaat ndax am na impact bu mu mën a am. Ci sama gis-gis, le 14 c'est une mise en délibéré la, c'est-à-dire que ñoom ci seen biir ñoom ñooy xool li nga xam ne moom la ñu war a àtte, li nga xam ne ci loolu la ñu war a statuer recours bi. Donc concerné wul jugement bi, nekkul leen tey dinañ wax loo xam ni dañ koy waxaat beneen. Bu fekkonte ne assesseur bi du moom mooy jugé, président bi du moom mooy nekk foofu le 17, amaana xëy na ñu ne ñu bind ne ci lii ngeen war a wax, ñu ne kon comme wax nañu ci lii ngeen war a wax, mënta gañaat. Donc nañu jàpp ne rek le 17 ci la mbir mi war a leeree. Waaye nañu jàpp ni itam le 17 bu fekkente ne dañuy ñëw Cour suprême daal di d'accord ci li agent judiciaire de l'État bëgg, mooy c'est-à-dire que day dàq décision bi nga xam ni moo jóge ci juge Sabassy Faye, te di doon décision boo xamante ne c'est la seule décision actuellement bu am bu positif pour président Ousmane Sonko. Donc ñu jàpp ne loolu waruñu ko ñun nangu, parce que waruñu nangu justice magistrat àtte jox président Ousmane Sonko dëgg, Kenn nangulu ko exécuter dëgg boobu boobu léegi, kenn joxu ko fiche, kenn respecté wul loi boobu, ñoo bëtiku di faxas loolu, di teg li nga xam ne moom la nguur gi bëgg. Bu ngeen dégluwaatee nag sortie Macky, président Macky Sall yi mujj yépp, wane na ni moom dafa am détermination pour que Ousmane Sonko bu mu bokk. Moo tax nag ñun tamit ñu war a wut détermination pour won ko ne ñun tam dañoo bëgg Ousmane Sonko bokk. Suñu bëgg Ousmane Sonko bokk du wax ko suñu biir ay xol, du toog suñuy kër di ko wax, du toog suñuy saal di ko wax, du toog suñuy liggéey di ko wax, du ku ñu gis xàmmee ko mu ànd ak Ousmane Sonko ñu ne ko jàmbaar nga, jaajëfal yow, ñu man maa ngi seen ginnaaw. Déedéet, loolu du moo koy lijjanti. Suñu bëgg Ousmane Sonko bokk, suñu taxawaay lañ koy wone. Parce que bu doon élection la, ñu ne nañ dem voter, bu doon parrainage la, ñu ne nañ dem parrainer, mais dañoo bañ a jox suñu fiche. Kon nag suba mi le 17 bi nga xam ne mooy bisu Ousmane Sonko, ndax dañuy attewaat dossier am ci loo xam ne daf ko amal soxla, loo xam ne daf ko ñor. Booba nag képp ku bëgg Ousmane Sonko, yéene ko jàmm, yéene ko bokk, am ci moom yaakaar, dangaa war a génn. Ku ko bëggul nag yow yaa xam, ku ko bëggul yow yaa xam ne képp ku bëgg Ousmane Sonko da nga war a génn. Bis boobu da nga war a génn, parce que mënoo bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekk kaso, yow yaa ngi sa kër. Mënoo bëgg Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nekk ci ay jafe-jafe, yow yaa ngi say aaju. Mënoo bëgg Ousmane Sonko ñuy àtte avenir am ci benn jour, nga ne yow mënoo def sacrifice, bàyyi say aaju, taxaw ci bis boobu. Li ñuy demandé bëriwul, ku ne mën na ko, ku nekk mën nga ko, ñépp ko mën, ñépp ko mën. Même ñi amul tànk, même ñi amul loxo, même ñi amul bët, ñépp a ko mën. Génn mobilisé wu pour woon àdduna ni ñun dañoo yéene Ousmane Sonko jàmm, dañoo bëgg Ousmane Sonko continuer di nekk un Sénégalais. Te Sidiki Kaba avec ministre de la justice, avec Macky Sall, dañ ko bëgg a xañ nekkam citoyen sénégalais, ndax dañ ko boddi ci liste électorale bi. Te ñun loolu d'accord ñu ci. Ñu ngi koy wan CEDEAO, yëg leen ni ñun peuple sénégalais di bëgg Ousmane Sonko, on est pour que ngeen bàyyi, ngeen fexe ba mu bokk. Àdduna, le monde, Emmanuel Macron, la France, les États-Unis, les puissances, vous qui complotez, yëg leen, sachez que notre choix c'est président Ousmane Sonko et nous n'accepterons pas que ngeen koy boddi. Ah, président Macky Sall, yow ak sa gouvernement, yow ak say ñi nga àndal, ministre de l'intérieur, yow ak say FDS, yow ak ñeneen ak ñeneen, ministre des forces armées, yow ministre de DGE, Sénat, yéen ñëpp yëg leen ni ñun peuple sénégalais, nous voulons que Ousmane Sonko mu bokk. Taxawaay la, taxawaay la, dañ koy jëmmal, taxawaay la, taxawaay la, dañ koy jëmmal. Jafewul, ñëpp mën nañ ko, ñëpp mën nañ ko, ñëpp mën nañ ko, ku nekk mën nga ko, nañ ko def, nañ ko def, nañ taxaw, ku nekk na taxaw. Loolu la, bu ku nekk taxawee rek, kenn ku nekk après yow di nga def loo mën. Ñëpp, kenn waxul ñëpp mu ngeen, ñu ngeen génn def ay marche. Marche bi après midi bi la, itinéraire bi rond-point Bourguiba la jëm terminus Liberté 5. Waaye le matin Cour suprême, Cour suprême, Cour suprême sénégalais yëpp la, yéen ñëpp am ngeen droit ñëw foofu. Tout le monde doit aller à la Cour suprême le matin, ñëpp ñu war a ñëw Cour suprême le matin tôt pour am place. Bu ñu yeewoo, àdduna bi yëpp war na xam ne les Sénégalais ñu ngi jëm Cour suprême parce que là-bas se décide leur avenir. Ok, bu ko defee ñu xam ne ñii kat ay nit ñu am fulla lañu. Ñu demee Cour suprême te yaakaar ni dañ fa am ndam, parce que galaatu xalaatuñu Cour suprême fekk juge magistrat bu àttee muy jël àtte boobu di ko faraax. Xalaatuñu loolu, xalaatuñu loolu. Su boobaa bu suñu ndam li wàccee, ñu ànd ñun ñëpp jubilé, jubilé ndoo, fekk ndamu CEDEAO bi ñëw, ñu ànd ñun ñëpp jubilé jëm ca marche ba, nekk une marée humaine. Marche war àdduna bi yépp ne leen nag on est là, le peuple est là. Waaw, bu boobaa nag bu ñu paree ba delluwaat ci suñu ay kër, ndax président Macky Sall ak ñeneen ñu exécuté de, ndax xam nga barki démb am na décision ñu ne exécuté wuñ ko, waaye bu ñu exécuté wul Boobaa mu door a xool nag lan la muy def. Ku nekk xam, ku nekk xam lan lay def. Mais balaa boobu, ñun am nañu responsabilité, am nañu responsabilité. Responsabilité bi nag su responsabilité ñun ñëpp la. Man nag Bousso, ku ma xam, ku ma xam laa wax, te xamoo ni le 17 sama yitte la, des na maa xam. Ku ma sopp wala nga bëgg ma te defoo le 17 sa yitte, sa bëgg ci man sincèreul. Ku ma yéene jàmm te jëloo le 17 bii def ko farata, bëggoo ma, da ngay kaf, ndax le 17 mooy sama farata. Ma ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci ndam, Yàlla defal ñu ci salaam. May ñaan Yàlla, Yàlla aar Sénégal, aar ndaw ñi, aar mag ñi, aar Ousmane Sonko, ndax li muy dund metti na, li muy dund metti na. Persécution bi ñu teg ci moom ba nga xam ne may ñu ko benn jàmm, du prison du hôpital, may ñu ko benn jàmm pour Sénégal gi mu bëgg changer képp tax ay nit di ko comploter. Ñun ñoo war a am fulla ju toll ni refuser ko complot boobu mu am. Peut-être nag dinaa defaat yeneen live ci journée bi, peut-être dinaa defaat yeneen live ci journée bi. Ngeen yëg rek ni ci li ma dégg ñu ngi wax ne Ousmane Sonko dañu ko bëgg a delloo Sébikotane parce que suweem la woon. Moo wax ne Ousmane Sonko yóbbuwul boppam, yóbbuwul boppam hôpital, état de santé moo ko yóbbu woon hôpital. Dafa nekkoon dans un état bu tax administration pénitentiaire ni mënuñu ko téye, fu ñu yóbbu ko ci loxoy docteur. Looloo tax boobu ba léegi mu nekk ci loxoy docteur. Gis nañ ci certificat médical am bu wane ni ba tey tanewul, bu wane ni état de santé dafa am ay danger yu ci nekk, ba ñu ne mënul toog sax, waxatuma la sax prison, mais hôpital sax boobu mu tëdd noonu sax waru fa toog, dafa war a faju. Waaye suñu wax toogee tey, moom mu jàpp ne respecté wuñu droit, même moom su waxoon dañ ko war a delloo Sébikotane, bu état de santé mayewul ñu delloo ko Sébikotane, waruñu ko delloo Sébikotane, parce que dañu war a xool ne vie dafa nekk en danger, te dañu war a xool ne biñ koy jàpp dara dalu ko. Kon lépp lu ko dal ci jàpp bi ci seen responsabilité ñoom, lépp lu ko dal ci jàpp bi ci seen loxo la nekk. Loolu moo tax mu ne leen gannaaw da ngeen ma tëral fii, wéruma, faju leen ma, mënu leen maa libéré, ma dem faju ji, dem ci sama ay mbokk, xool fu ma doyee ma dem fa faju. Ngeen bëgg ma téye fi, delloo leen ma ci li grand Pape Alé wax, delloo leen ma Sébikotane. Mais su waxee loolu itam bu wérulee, waruñu ko delloo Sébikotane. Donc bu fekkente ne information boobu lu am la, dañu war a gën a takku taxaw, xam ni ñun ñii bu ñu taxawulee wax ak àdduna, le 17 Ousmane Sonko sera sacrifié et on sera complice nag. Bu ñu taxawulee, on sera complice. Bu fi kenn wax ay waay ndeysaan, Yàlla tere. Ku nekk da nga war a jël sa responsabilité. Maa bëgg Ousmane Sonko, dama ko ñeemantal, dama yërëm Ousmane Sonko, xale bi li muy def dafa metti, Ousmane Sonko dafa war a def lii, Ousmane Sonko dafa war a def lee. Loolu yépp nag taxawaay bu 17 moom moo koy maye. Waaw, parce que bu fekkente ne nit ki nekk na ci état de santé boo xam ne warul nekk prison, ba prison ba garde pénitentiaire jëlee ko prison yóbbu ko hôpital, mu nekk hôpital boobu ba léegi tanewul, nga jël ko ba ko yóbbuwaat prison parce que jàpp nga ni jamono ji hôpital boobu mu nekk, mu ngi am ay visite à tout moment de sa famille, de ses médecins, de leneen ak leneen. Donc nga bëgg ko encore métital, surtout à 2, 3 jours d'une décision décisive, nga bëgg ko jël mettre ko en lieu sûr. Ça veut dire que ñoom jàpp nañu ni le 17 lu ne mën na am. Donc dañu nekk di jël seen ay devant parce que peut-être que Cap Manuel jàpp nañu ni moo ëpp sécurité ci ñoom que hôpital principal. Damay xalaat rek lay wax. Kon ñun nañu jël suñuy responsabilité, nañu jël suñuy responsabilité, na ku nekk nag jël responsabilité. Fi kenn wax kenn yëguma woon lii, Xamuma woon lii, naka la lii, na ku nekk jël responsabilité. Ñun suñu responsabilité jël nañ ko. On a déposé au niveau de la préfecture démb, déposé nañu benn demande de manifestation boo xam ni man Mamadou Lamine Dianté ak Dame Mbodj ñun ñoo ko déposé. Waaw, ñun ñoo déposé loolu démb parce que yoon daf ñu ko may, yoon daf ñu permettre loolu, yoon daf ñu permettre. Lettre baa ngi nii. Yoon daf ñu permettre ñu déposer demande pour manifester. Déposer nañ ko fi ñu ko war a déposer, di xaar les suites yi ciy topp, parce que dëkk bi ñu nekk dañoo am droit manifester, suñu constitution moo ñu ko may. Ñu bëgg a manifester pour détenus politiques yi. Waa il paraît donc détenus politiques yooyu bu ñu bëggee manifester def suñu responsabilité, na nguur gi def responsabilité mooy que mu bàyyi ñu ñu manifester. Loolu benn la, dinañ ci waxaat, dinañ ci waxaat fii ba jour manifester bi, dinañ ci waxaat. Mais au-delà de manifester bi, audience dafa am Cour suprême. Loolu moo tax ñu leen di wax yéen ñi nga xam ne bu ngeen xëyee dem leen ca audience ba, peut-être début d'après-midi la, lu ci mënti am di ngeen ko yëg. Mais audience dafa am aussi au niveau de la CEDEAO, te ñoom je pense le matin la. Kon moment boobu ñëpp war nañu jóg taxaw dajaloo ci béréb bi ñu mën a dajaloo yépp pour àdduna ak CEDEAO gis ne le peuple sénégalais est debout. Loolu nag yomb na ku ne. Waa il paraît dégg naa information bi comme quoi que il a été transféré. Moo tax mu wax li ma leen wax léegi ne leen bakkanam ak wér-gu-yaramam ci responsabilité nguur gi la nekk. Donc ñoom ñooy jël responsabilité ci lépp lu ko mën a dal, mais ñun itam ñooy jël suñu responsabilité ci suñu avenir. Ndax kenn du ñu ko jëlal nag, kenn du ñu jëlal suñu responsabilité ci suñu avenir, kenn du ñu ko jëlal, kenn du ñu ko jëlal. C'est trop facile. Bu leen toog di xaar kenn. Non ana diw wax na, non ana diw def na, non ana kii, ana opposition bi. Ban sénégalais bu nekk yow yaa jël sa responsabilité. C'est ça la vérité. Parce que décharger sa responsabilité ci keneen mooy ne keneen ki kii deful, yow defal li la war. Ku deful li ko war, yow defal li la war. Nit ku nekk na def li ko war. Bu defee li ko war rek, li jaanam wàcc na. Def nañu def li ñu war. Bu ñu defee li ñu war, suñu jaan wàcc na. Keneen ku deful li ko war, moom la war. Waaye bañ a def li la war naan noo gisuma diw wala ana diw wala ana diw, ana responsable Pastef, ana responsable opposition bi, ana borom bongo yi, ana kii, ana kii, yooyu yëpp jaru ko. Ku nekk da nga jël sa responsabilité. Yàlla ba mu lay jox ñaari tànk tàgguwul kenn, donc soox génnal, soox dugg dugg, soox dugg, sortez, debout, levez-vous, sortez et levez-vous. On vous appelle tous le 17. On va faire la promotion du 17, espérant que ils ne feront rien du tout, que nous autoriser, parce que nag c'est notre droit et puis parce que loolu mooy indi jàmm. Parce que manifestation bu tolee noonu, guddee noonu, je crois que boo amee tuuti jàngat danga koy autoriser. Boo autorisé bu ngoon bi rek, amaana ñu waroon dem le matin dem le ngoon dinañ ne jaru ko, nañ bàyyi ba ngoon ñu ñëpp ñu demandoo. Waaye boo interdire nag, ah, ñu ni danañ dem manifester seen ruq te nag ñun on ne sera pas responsable de ça. Que ce soit très clair, parce que tàmm nañu bu nit ñi déposé man marche du ñu ko autorisé ba pare di wër ñu ko déposé woon. Ñun suñu marche dafa am heure, am horaire. Bu ngeen ko interdire, ku manifester feneen, ñun suñu yoon nekku ci, on n'est pas responsable de ça. Parce que da ngeen tàmm di xoqatal nit ñi, di napp nit ñi, di bunduxatal nit ñi pour que nit ñi reculer ci seen ay responsabilités. Ñun va-t-en-guerre ñu, woote wuñu fitna, rayante wuñu, dóoruñu kenn. Suñu ay droit la ñuy jël ba mu mat sëkk, suñu droit de nous manifester, de nous lever, d'être debout et de protéger notre candidat qui est le président Ousmane Sonko.
Et de lui montrer, lui et le reste du monde, qu'on a fait notre choix sur lui. Lacoste def na choix ci moom, Sonko président def na choix ci moom, Force citoyenne par ma voix def na choix ci moom, des millions de Sénégalais def nañ choix ci moom. Yéen a moom nit ñi. Est-ce que yéen a moom nit ñi? Est-ce que yéen Sénégal, yéen a ko moom? Ñu weesu nañu ak yéen rëccu, ndax rëccu loo ngeen ñu bi taxoon ñu dénk leen suñu réew. Ñu jël suñu réew mi loqati ko ci ay loxo, 15 nit faatu ci, ñu dénk leen ko ndax yaakaar. Ngeen ne Benno Bokk Yaakaar, feddali ngor, loolu yépp ngeen jël ko faxas ko. Tey ngeen jël suñu nguur gi téye ko, diñu ci napp, diñu ci dóor, diñu ci rey, diñu ci tëj, diñu ci torturer, diñu ci souffrir loo, diñu ci pousse ci géej gi, diñu ci pousse ci désert yi, diñu ci pousse ci ñàkk, diñu ci pousse ci ndóol, diñu ci pousse ci ay rangoon, diñu ci pousse ci stress, ci feebar bañ a faju, ci am soxla, diñu ci pousse, diñu ci pousse, diñu ci pousse. Pour lan? Dañu taxul ñu dénk leen suñu réew mi. Léegi nag ñun dañuy taxaw nangu li ñu leen dénkoon, parce que moomuñu leen, moomuñu leen, moomuñu leen, moomu leen réew mi, moomu leen suñu bakkan yi, suñu ruux yi, moomu leen ko, moomu leen Sénégal. Dañ leen fal, dinañ leen folli, dañ leen fal te dinañ leen folli. Seen nguur jeex na. Bu ngeen fexee ba jële fi ki ñu tànn, di ngeen xam ne yéen du ngeen tànn, di ngeen xam ndax yéen di ngeen ñu tere tànn ba pare ngeen di tànn. Loolu fan la am? Yow doo tànn, mais man damay tànn. Non, dama yaakaar ne ñun bokkuñu Sénégal bu ñu dund quoi. Loolu laa yaakaar, bokkuñu Sénégal bu ñu dund. Yéen da ngeen a yeew rek foog ne guddi Sénégal daal yéen ci yéen la yore yem daal. Yéen Sénégal dafa dund ba egsi ci yéen, mais ci seen loxo daal. Yéen Sénégal, yéen ci yéen la war a yem quoi. Ba yéen ngeen di décider yéen avenir bu Sénégalais yi quoi. Yéen nan kan moo war a falu, kan moo warul falu. Yéen yéenay décider loolu quoi. Yéen yéenay Yàlla, yéenay yenant, yéen yéenay le pouvoir quoi. Yéenay décider yéen kan moo war a falu ak kan moo warul falu. Ok, léegi nag ci kanam tuuti dinañ ñëwaat ci yeneen live. Nii lañ koy jàppoo rek, dinañ génn tuuti def am nañ ay activités yu ñuy dox, sensibiliser waale. Bu ñu ñëwaatee ci communication bi lañu nekk le 17 bi ngeen gis ni kese mu yitte bi def leen ci focus. Maa ngi jéggalu, xëy na li ma leen dagg nii sax di wax ak yéen ci live sax day dafay yàq seen focus bi. Restez focus, di gën a jéggalu bu fekkente ne am na lu ñu wax lu leen métti, ñu ngi ciy jéggalu. Mais gën leen focus rek, gën leen jël seen responsabilité, moo gën ko yemale ci yéen, ci seen entourage. Day leen sensibiliser, day leen waxtaan, day leen xamal ni lan moo tax ñu war a mobiliser wu le 17, lan moo tax ñu war a mobiliser wu, parce que c'est extrêmement important, c'est extrêmement important de faire focus sur le 17. Ndax le 17 bu ñu toogee ba mu rëccu ñu, taxawuñu taxawaay bu ñu war a taxaw, on aura beaucoup de regrets. Beaucoup pensent que c'est des regrets matériels. Non, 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 non. On n'est pas sur ça. Suñu yoon nekkul ci loolu. Yàlla dimbali nañu, Yàlla dimbali nañu. Xamu leen lépp sax, bu ngeen xamoon lépp di ngeen ne mais ñii kii lan moo, ñii lan moo tax ñuy xeex? Bu leen neexoon duñu xeex. Mais Sénégal, Sénégal, Sénégal daf ko jar. Sénégal suñu famille, Sénégal suñu réew mi daf ko jar. Donc il faut pas que ñu am ay regrets, surtout nag de voir un homme debout muy Ousmane Sonko qui subit beaucoup d'injustice, beaucoup, beaucoup d'injustice. Ousmane Sonko mu ngi dund injustice yu métti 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 métti. Vraiment, vraiment Ousmane Sonko sonn na. Président Ousmane Sonko vraiment sonn na. Président Ousmane Sonko sonn na, sonn na ci engagement bi, parce que mënoon nañu ko Apporter des répliques ci li mu wax: pétrole, gaz, ressources naturelles, gouvernance, impôt, taxe. Amuñu réponse, ñu ñëw indil ko ay débat de bas étage, waxu vie privée, ay mœurs, ay yu kenn xamul. Balaa loolu radié nañ ko de sa fonction, mu jàng am ci ay diplôme, yor ci njabootam, ñu radié ko comme ça. Jóge ci loolu, persécuté ko, tas partem, jàpp ay partisans am, rey ay militants am, arrêté ko, surveiller ko, suivre ko, arrêté ko, séquestré ko, mu feebar, ñu tëj ko hôpital, tëj ko prison. Tey ñu jëlaat ko encore hôpital, wérul, médecin am yëgul, d'accordul, sans l'aval de son médecin, ñu jël ko dellowaat ko prison. Mais qu'est-ce que Ousmane Sonko n'a pas subi aussi quand même? Qu'est-ce qu'il n'a pas enduré? Qu'est-ce qu'il n'endure pas pour son engagement? Lii suma frère Abdou Karim Gueye waxoon rek lay wax. Man de sama xarit la, dinaa fexe ba mu bañ ma gën a gore, dinaa fexe ba xaw ma ban support moo fi des ëllëg, moo xam Google la, moo xam YouTube la, moo xam TikTok. Dinaa fexe ba génération yi di ñëw fàttaliku ne man Maimouna Bousso fexe naa ba taxaw ba Ousmane Sonko gënuma gore ci jaar-jaar yi. Wan naa ko ne yow Ousmane Sonko président gënuma bëgg Sénégal te doo ma gën a gore. Loolu kese laay ñaan ci kenn ku nekk mu taxawee taxawaay boobu. Buñ ko defee rek, incha Allah dina am solo. Kon ma jox leen rendez-vous ci kanam, incha Allah.